Yi ndax ñu ngi doon dundeek yaakaar ne dina wàññeeku bu daal di amee changement, maanaam coppite gi. Waaye boobaak léegi dafa mel ni furaas xëddeen am na ñoo xamante ne ba tey fa ñu teg seen tànk teggi wuñu ko ci mbirum yokk ak nasaxal nekkinu doomu aadama yi. Le Soleil xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko fàttali, nee na ces 5 dernières années, malgré des renonciations fiscales et des subventions avoisinant 800 milliards de francs CFA, les consommateurs sont confrontés à une augmentation récurrente des prix. Ba léegi ci wàllu subvention yi ñuy dugal lu toll ci 800 milliards, 800 milliards ngir njëg yi mën a wàññeeku. Boobaak léegi ba tey amul, dafa mel ni benn changement ba tey fa ñu nekk jóguñu fa. Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw, directeur du commerce intérieur, les cas de hausse relevés sont liés à un déficit de l'offre. Maanaam la ñu soxla ak li am dafa néew par rapport ak la ñu soxla bëri lool. Moom journal bi ñëw ci ñun ci yenn justificatif yi ñu daal di teg. Le Soleil loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di Réew mi Quotidien. Coowal affaire Farba Ngom moom la xëyee ñun tey. Moom Réew mi Quotidien nee na Aïssata Tall Sall boude la commission ad hoc et s'explique. Ginnaaw gedd ga mu gedd ca commission ad hoc, toogaanu waxtaan gañ doon am ngir teggi mbalaanu kiirlaay bu kii di Farba Ngom, moom Aïssata Tall Sall dafa daal di gedd génn, ndax la ko waral mooy teguñ dara loo xamante ne lu leer la ci mbirum joxoñu baaraamu tuuma gile lu war a mën a tax ñu war a teggi mbalaanu kiirlaay gi. Réew mi Quotidien xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Direct News, la mu def tey Direct nee na Aïssata Tall Sall boude et dénonce une parodie de justice. Moom daal dina gedd ba pare yëkkati kàddoom ci ñaxtu, nee na mbirum nasaxal mbirum yoon lañ fa nemmeeku ak taf yëngal. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, moo tax ma jóg baleen fa. Ñu dem ci lii Quotidien, la mu wax ci lii nee na que des hypothèses et des supputations, yenn ci ay dafa mel ni la ñuy teg ak njort nañ ne yooyu daal nga fay rek ay waxi nax saxandang loo xamante ne daal dara leeru ca la ñu bëgg a teg ngir mën a teg gi mbalaanu kiirlaay. Moom nag ba mu gisee ne loolu antuwul wala sax jaarul yoon, nee na ca laa daal di jël samay bagage génn. Lii Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Maître Aïssata Tall Sall sur le dossier judiciaire de Farba Ngom, moom lii loolu la wax. Yoor yoor la mu wax ci leneen nee na des agents pénitentiaires, des policiers à la retraite et les commerçants et des commerçants se partagent les réserves foncières de l'administration pénitentiaire de Tambacounda. Wàllum suuf ak carti-carte gañu ca nekkee, ñañ ca joxoñ baaraamu tuuma bokk na ci yenn ci ay way takk der, ay commerçant ak ñoo xamante ne ay boroomi daraja lañ wala boroomi ñuy yëngu ci wàllum commerce. Moom yor yor xëyee ko ñun ca xën mu njëkk mi foofu le ca Tambacounda. Ñu dem ci beneen xët, L'info la mu informé tey jilee di la commission ad hoc lève son immunité. Li nga xamante ne moo di commission ad hoc, ñoom daal dinañu teggi mbalaanu kiir laay, maanaam immunité parlementaire bu kii di Farba Ngom. Moom L'info xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, donte ne teewu ca ndax la ñu doon xaar dinaa ci ñëw ci yeneen i xibaar. Libération xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, dañ ko doon xaar ngir mu teew ñu amal laaj ak tontu fa moom, waaye daf leen defal faux mot, maanaam teewu ca. Moom Libération xëyee na ko ñun, wax na tamit ci l'ancien gestionnaire au cœur d'un pacte de corruption, wàllum guerre ca pôle judiciaire financier, collision avec des fournisseurs au ministère des énergies et du pétrole. Mbirum pétrole ak gaz ak énergie ñañu ca dénk ak la ñu nemmeeku ci njuuj njaaj ci koppar lañ bët gi ak la mu xamle ca pôle judiciaire financier. Libération xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Tribune ak la mu yegal ci Tribune bi. Moom la mu xamle tey ji lee nee na les députés voulaient auditionner Farba Ngom sans dossier, maître Aïssata Tall Sall boude. Ginnaaw ñoom député yi ba ñu bëggee jàkkaarloog Farba Ngom ngir amal laajug tontoog moom, moom nag amuñu ko te gis teguñu lenn ci ay dossiers yu leer ngir war ko mënal amalug laaj jëlee, tax ba ki nga xamante ni moo di maître Aïssata Tall Sall daal di gedd génn. Tribune xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk foofu la ci commission ad hoc. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Vox Populi. La mu yéegal ñun tey ci Vox bi nee na la levée de l'immunité de Farba Ngom adoptée, Aïssata Tall Sall boycott et dénonce une parodie. Ginnaaw ba ñu teggee mbalaanu kiirlaay gi, jamono jooju kii di Aïssata Tall Sall moom dafa daal di boycotté sa daf maanaam banque yoxoom daal di jóg dem yoonam. La ko waral mooy nee na dossier ya ñu teg ci taabal ji nag dara teguwu ca wala teguñu benn dossier bu leer ngir war a mën a teggi lile. Journal Vox Populi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'Observateur ak la mu observé tey nee na enquête la face cachée de Tabaski Ngom. Li nga xamante ne moom la ñu xamal ci kan mooy Aïssatou wala sax Tabaski Ngom. Tabaski Ngom mii la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ayug bés gi nemmeeku ngeen ko ci wàllu yeeyu yàb bi ak lañ ca xamlek. Moom enquête, en tout cas L'Observateur moom la defal ñun ci enquête dañu xam ne moom mooy kan. Nee na chronique d'un itinéraire Itinéraire énigmatique. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di enquête. La mu enquête tey jilee, ginnaaw bu ma demee ci beneen enquête, nee na la cour prend la parole. Jamono jooju wàllum audit des comptes publics, maanaam yorinu ko alaluk askan wi ak compte yi nga xamante ne bopp moomeeluk askan wi la. Kii di Cour des comptes jamono ji daal dinañu jël seen kaddu war koo fësal. La ñu cay xaar, enquête xëy na ko ñun ci enquête baak fa mu mujjee. Ñu dem ci Les Échos. La mu def écho tey jile ngir ñëpp war koo dégg di le dossier toujours caché, mystérieux, même aux membres de la commission. Dossier boo xamante ne ñu ngi ciy joxañ kii di Farba Ngom, ñu war a teggi mbalaanu kiirlaayam, ba léegi dafa am la ñu cay nëbb, nëbb ko sax, nëbb ba nëbb ko ki nga xamante ne ñoo di waa commission bi, ñi ëmb commission bi, maanaam député yu commission bi. Les Échos xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi, ka ko naqarlu te xamle ko di Aïssata Tall Sall. Nicolas Ndiaye met les pieds dans le plat jëm ci interview vérité bi nga xamante ne def na ko ci Les Échos. Jafe-jafe askan wi fi ñu toll ak enquête yaag la ci aajowu topp dàqante geek rëbb gi. Journal bi xëyee na ko ñum ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Laas. Laas la mu wax tey nee na Aïssata Tall Sall boude la rencontre. Moom la dëgg laa rek, nee na Aïssata moom dafa daal di gedd génn ginnaaw audition ga nga xamante ne ñu ngi ko doon def ca kanamu commission ad hoc. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien la mu xëyee ñun nee na Farba Ngom livré à la plénière. Jamono ji Farba Ngom daal dinañu ko jébbal plénière ba ngir nag bàyyeekoog boppam. Commission ad hoc daal di teggi immunité parlementaire bàyyeekoog ñi nga xamante ne ñoo di député yi. Maire bu Agnam fi mu nekk nii, en tout cas foofu ca pencum ndaw réew ma, daal dinañu teggi mbalaanu kiir laayam. En attendant mu war a jàkkaarloog député. Sud Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien nee na la vente de l'avion présidentiel agitée. Fi mu nekk nii njaayu président, jaayu avion président. Mamour, bàyyi ma Mamour, bëgg nga topp kaa trop. Fa da ngay déglu rek fu ma pakasteloo rek yow nga occasionné aussi. Cettt waa Pikine baleen ma. Nee na ma jaayu président, waxuma jaayu président, avion président. Président kan moo koy jaay yow tamit? Ah, suñu président bi ñu am fayeen bii waa bëgg ñebe bëgg cere tabarkàlla, kenn du ko jaay tamit. Ah, bàyyi si ngay def. Walf Quotidien nee na la vente de l'avion présidentiel, avion bu président la ñu wax ne moom la ñuy ngunum ngunumee fi mu nekk nii, naka la ñu war a def ba jaay ko, ndax état bi ak jafe-jafe yi mu nekkee ci wàllu budget, wàllu koppar ak la ju aajowul, dañoo banque ba tax ñu war a mën a jaay lii di avion bu président. Walf Quotidien xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Adama yaa ngi reede. Le Quotidien nee na Farba en pole position, hein? Poursuite du parquet financier jamono ji ak Farba fa mu nekk ci jamono ji ca pôle ba mu nekkee, maanaam position gi mu nekkee jamono ji. La commission ad hoc va proposer à la plénière la levée de l'immunité du député. Aïssata Tall Sall dénonce l'absence de dossier. L'APR appelle à une grande mobilisation demain. Le Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, moom laa koy ndar keppe, daal di bàyyi Serigne mu daal di def commentaire ci xëtu yëglekaay yi. Record wàllum tàggat yaram nee na Iliman nous réserve beaucoup plus, ginnaaw tagg gi nga xamante ne mu ngay bàyyeekoo ci ay naataangoom foofu la ca Everton. En tout cas ku ca nekk yaa nga yëy yàb bi ngir xam ne doomu Sénégal bi di Iliman Ndiaye, en tout cas jamono ji Iliman la fa, ndaxte ku nekk yaa ngi koy tagg. Nee nañ daal waneegul sax li nekk ci moom, li ci kanam nar na doo def ay jaloore. Record xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Bu ñu sukkandikoo Duché Moïse mi nga xamante ne fi mu nekk nii dafa épaté wu, maanaam dafa jommi ci gonek Sénégal gi. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéenekaay. Serigne Mor, dégg nga li ci gën a fees mooy wàllum immunité parlementaire ak député, ci député bi di Farba Ngom. Waaye topp gi ñi nga xamante ne ñoo ko seeq, ku mel ni ki maître Aïssata Tall Sall, nee na daal nañu ko jaarale ndax dossier yi ñu teg ci kaw taabal ji dara wanu leen ne lii lañ war a mën a teggee kii di Farba Ngom immunité parlementaire ci pencum ndaw réew ma. Naka nga jàngatee mbirum politique bi wala mbiluk taxawaay gi, topp gi ak rëbb gi ñu nekkee jamono ji ci audit yi?
Waaw, bon, doy na waar lool. Ñu ngi ko jàngatee, sama xalaat bu ndaw. Gars yi finalement dafa mel ni sax léegi mënatoo dugg au fond ci débat juridique bi. Dafa mel ni débat politique la nga ko gën a mën a indee quoi. Comme le disait maître Wade, nee na am na combat politique yoo xam ne politiquement rek nga ko mën a lijjantee quoi. Fi ñu doon dafa mel ni dañuy jouer ak opinion bi. Et loolu moom pour man c'est un peu dangereux. Du moment que bon, mun nga bañ a xam les tenants et les aboutissants, mais daal si jëfin xaw na tee xel tuuti. Xaw na tee xel tuuti du moment que Bon, teel na pour man. Teel na trop parce que comme gars yi dañuy wax naan y a un homme politique, mais aussi y a ce qu'on appelle un homme d'État, wala sax nga ni un homme à la limite politique politicienne quoi. Parce que l'homme politique moom, il pense toujours à la nouvelle élection, alors que peut-être l'homme d'État, lui, il pense toujours à la nouvelle génération. Mais li ñu gisee nii dafa mel ni gars yi dañuy xaw a rëbbante rek, comme ni nga ko waxee. Et bon, xaw na tey xel. Donte nag li gars yi wax, waaw, reddition des comptes moom, pour man ñëpp si d'accord, waaw, lu jaadu la.
Waaw, xool alal askan wi.
Voilà, loolu moom c'est tout à fait normal. Mais comme ni ko gars yi waxee, règlement de compte moo xaw a.
Moom lay xaw a
Moom la ni, waaw, moo xaw a doy waar. Bon, man sañu ma wax ni moo xaw a nuru parce que bon, ñun dañuy observer rek, xam fa wànnante di mu jëg bëtam. Mais leen rek laa bëgg nga jàpp ko mooy dafa am jàngat bu am solo boo xam ni am na mag ñu ni ñii ni Alaaji Mansour la, ñii ni benn mag la bu ñëwoon Seydi Hadji Malick di ko laaj. Na ko dama bëgg nga wax ma la mooy sa xalaat si alimul ghuyub. Waaw, alimul xayb, alimul xayb wala alimul ghuyub. Mais li ci doy waar foofu mooy moo te moo bind fa xayir wala taxtar. Waaw, innama xabaatil umuri ghuyub. Xam nga kon kooku du kii. Mais xam naa ni leçon la bu mu bëggoon a jël si weejuram.
Macha Allah.
Góor gi na ko leen daal naa la ko xamal la xam sa xay bu moom xaw ma ko. Wante dama bëgg nga bàyyi xel si lii rek. Presque 10 ans wala 15 ans yu ne, comme ni nga ko waxee, la roue tourne. Lu ñëwoon presque day ñëwaat rek.
Absolument.
Parce que man sama xel bu ma joxee nii, li ma jàngat mooy ça, on l'a vécu, on l'a déjà vécu avec kan? Abdoulaye bi muy soog a yéeg, mbëkk si table bi, sonal gars yi tuuti. Ba ñoom Moustapha Niang mu ni ay licence de pêche ak nous, on s'en rappelle.
Ah ouais.
Macky Sall bi mu yéegee, il l'a fait avec Karim Wade.
Karim, ouais.
Bon, bii nag waxuma ni loolu la, waxuma ni loolu. Mais mi ngi koy xaw a nuru. Maintenant, attendons de voir, parce que tamit bala ngaa xel gémmiñu sàmm da ngay xam la mu walis.
Absolument.
Mais leen walis nii daal xaw na nuru politique.
Xaw na nuru politique.
Léegi nag buñ ci amee nag information yi leer na, ñu teg ko si yoon, comme dañ ni nag ñoom loolu doon xeex. Te am loo xam ne aussi ku fàtte la la fal aussi. Mi ngi noonu daal, en tout objectivement daal bëgg nañ lépp leer.
Lépp leer.
Mais nag dafay xaw a nuru aussi, man li tax xaw a tee sama xel tuuti mooy presque boo xoolee képp koo xam ne daal mës nga mbëkk le président Ousmane Sonko, dafa mel ni après yaa ngi ci problème.
mooy
Ñëpp nag laa man boo xoolee, waxuma ni defuñ de. Mais dama ni xoolal mooy xam ñu képp koo xam ne bi ngeen opposant, waaw, mu taakale woon nga ko ba mu mayoo ko dara.
képp ku ci Yaa ngi ci jafe-jafe.
Finalement nii boo moytuwul am na lu muy nuru.
Ba ci ay chroniqueur.
Moom laa la, képp koo xam ne mos nga ko taakale moom bi muy nekk opposant laa Tey jii xaw na am lu mu nuru.
Waaw si.
Maintenant nag bu fekkee leer nag ba nga xam ne ñoo jël aussi tamit, boobaa bu yoon defee liggéey aussi ñëpp si àndandoo.
Voilà.
Mais li ma doon di sànq dama la bàyyi ko xel.
Incha Allah.
Comme si l'histoire se répète.
D'accord, macha Allah, mu ngi noonu. En tout cas ku nekk ak homme ba ñuy ciblé ca moom, Macky ak Ousmane Sonko wala Macky ak Karim Wade. Donc ñu ñëwaat am peut-être loolu la ñuy junj rek, mais xëñ na en tout cas nul n'est censé ignorer la loi, te ñëpp la fi nekkal, njaaxaanaay la tëddee. Adama, gis nga li gën a fees ci boppu yéenekaay yi, bokk na ci mbirum immunité parlementaire Farba Ngom, waaye tamit lenn ci ay koppar yoo xamante ne ñu ngi koy lëñbët di wàllu Cour des comptes ak ñi nga xamante ne ñoo yoroon alalu askan wi, ñu génne ko ba ñu mën koo jëfee, ndax dañu am problème mu xaalis jamono ji ba war a mën a di laam-laamee ak a njort jaayu avion président de la République.
Waaw, man de vraiment tellement dama koy xalaat di ko xalaataat, mais mënuma comprendre exact naka la mbir mi di nduroon. En fait benn moment di nga ne c'est normal ñu saytu alalu askan bi fan la dugg, mais nañ ko saytu ni ñu ko dénkoon. Benn ñaareel bi, bu nekkee képp ku ñu jàpp ni am nga teraanga dinañ la saytu. Ñi saytu nañ bëri de.
Trop.
Ñi saytu nañ bëri trop trop, parce que am na ñu ne am ay milliards te mosuñ jaar ci état. Mosuñu liggéey sax ci état. Moom Farba li ma waxoon laay wax ci moom, parce que Farba xam naa ko. Dëkkoon nañu. Xam naa ne nit ku social la, ku baax la. Loolu xam naa ko ci moom. Ça ne veut pas dire que nag ni def na wala deful. Loolu yoon rek moo ko mën a àtte.
Absolument.
Lépp liñ koy toppee, ñu alalu askan bi bu nekkee lañ koy toppee dafa am, nañ ko teg ci yoon, parce que askan bi soxla nañ ko. Jamono bi ñuy wax ak yow nii, Sénégalais yi ñu ngi souffrir. Parce que aussi dund gi mu ngi yokku.
Dund gi.
Mu ngi yokku.
Waaw.
Bu baax a baax.
Trop.
Ak ñàkk liggéey bi sax ci boppam moo taxaw.
Chômage bëri.
Dafa taxaw, liggéey bi dafa taxaw. Liggéey bi dafa taxaw. C'est normal nag, nguur gu bees toujours dañu naan bu ñëwee, affaire yëpp day taxaw, ralentir.
Waaw.
Mais war nañu gaaw décanter situation bi Sénégalais yi nekkaat ci. Parce que waaw, ki war a dund, ki xiif, bëgg lekk, ki mar Mën a naan. Kooku boo ko dee xaarloo rek, da ngaa nekkul ci position Waaw, kon loolu aussi bëgg naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Wallaay dëgg la. Incha Allah, jërëjëf Adama, merci beaucoup Serigne Mor. Incha Allah loolu mooy li nga xamante ne moo di li gën a fees ci bopp ko yéenekaay yi tey jile. Dañuy daal di dem ginnaaw ba ma dalalee madame Ndiaye ci la pensée du jour. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Aldibe mi ci pong bi, ali mi ci lebar, tabarkàlla. Xaw ma kañ koy baatale rek moom daa xoolal buy ñëw marxaba day mel ni kuy def examen, yor toni feuille lay indi, moom paquet feuille lay jënd teg, jël ay bic, jënd 100 bic. Fi mu toog xoolal day mel ni kuy def examen. Li Oustaz Ndiaga daan la wax ne na Pa Wade buy ñëw marxaba, buy ñëw matinal wala émission, day mel ni kuy defi examen. Foo toog day bind rek, day joos rek. Yaa Seyda, madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la wax ne voilà, amaat plaisir, mbégte ñu bokkaat ci àllarba gi di société. Ñuy ziar waa Pikine bu baax. Tey moom Yëmbal ak Pikine tey ñoo aye quoi ax lan.
Waaw, macha Allah, gis ko de. Xaaj Gallo, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, kennal ko ci nguuram gi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari wayjur, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Nuyoo beeg ziaraat yi nag ñu fiy jiital sunu xalif général di Tidiane, muy sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu nuyu ko, tatagal ko, mu yóbbaaleel ñu géew mboolem àddina bi yëpp. Waaye ma dugg ci kër gi nuyu PDG Serigne Mame Omar Ndiaye mu baax bi, tatagal ko, mu yóbbaaleel ñu géew mbooleem personnel bu Asfiya yëpp, macha Allah. Wàcc ci réseau bi nuyu Haj Mamour Dem bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Waaye it wàcc ci plateau bi, yow tamit nuyu la, tatagal la, am mbégte, kontaan te bokkat ak yow plateau bi, macha Allah. Nag di ziar, di dalal sunu gan yu baax yi, di nuyu Serigne Mor Awasi, macha Allah, di ko ziare, di ko tatagal. Naka noonu tam la ñuy nuyoo Serigne Adama Gueye, ziare ko, tatagal ko, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, am mbégte, kontaan te bokkat ak yéen plateau bi.
Macha Allah.
Macha Allah, ma def sama hymne national.
Tey tardé.
Non, taxuma koo tardé. Xam nga tey kii bi moo tax, lay bi. Jaww ji dafa xaw a changé tey.
Ah, wax nga dëgg ndeysaan.
Loolu moo tax.
Non, tey dama la yërëm, waaye salaam.
Mu ngi noonu, macha Allah, jaww ji moo xaw a changé. Waaye comme la ma daan def rek.
Donte ne princesse kii na ma, yóbbante na ma ci yow, waaw.
Princesse ma pare naa gisee ak moom, incha Allah. Waaw, mi ngi noonu, waaye duggaguma de, sama hymne national ñëwagul de.
Tabarkalla,
waaw ndeysaan. Ma ziyaar ko bu baax a baax, béggee ko. Moom Aldiba mi ci pom bi, Ali mi ci lewar. Ndax nag Gallo bañ ne ma naa tànn, maa tànn Amane Ndiaye, Bilal de la jeunesse, Bilal jumaay Serigne Babacar Sy. Nuyu naa ko, nuyu mbooleem famille Aldiba yëpp, macha Allah. Di leen ndokkeel. Samedi passé dama demoon Ndar ci famille Aldiba, dañ fa amoon tour famille. Waaye ñu baax, macha Allah, maa ngi leen di ziar, di leen béggee bu baax a baax bu baax. Ñëpp la doon laaj nag, Yàlla seede na ko, ñëpp la doon laaj, ndax nee nañu macha Allah seen pont maam bi yaa ko siiwal. Xam nga pont lebar moo nekk booy dugg rek Ndar, entrée Ndar bi noonu.
Waaw.
Pont bu gàtt boobu ci digg dex bi. Ndeysaan, fa la maam Aldiba, fa la maam Aldiba des, macha Allah, mi ngi noonu. Ay ci jërëjëf. Ah, ay ci bismillah, nañ ci def spécial découverte.
Spécial découverte pont lebar.
Incha Allah.
Nangu nga.
Bëgg naa.
Ay ca la pensée du jour.
Jërëjëf.
Dañu daal di dem ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem, njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla taxawu leen. Ñu ziyaare ci Serigne Moustapha Sy Al Amin, macha Allah, le missionnaire, yal na Yàlla barkeel. Soxna Ndey Astu Sy Al Amin ak njabootu Serigne Abdou Al Amin yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñoom Souleymane Mbaye, groupe soppey soxna Ndey Astu Sy, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Tey seen sëriñ laa indi, soxna Fawade, ci la pensée du jour. Ziyaara borom bëgg ñebe, Oustaz Aline Mangane, macha Allah, di ko bégee bu baax a baax. Tey grand bi tabaarkàlla, tabaarkàlla.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdou nee na, yaa Seyda, jafe-jafe yi ak dund gi ñoo ànd. Yàlla mi la ko teg, bés dina ñëw mu teggil la ko.
Ak wér.
Jafe-jafe yi ak dund gi ñoo ànd. Yàlla mi la ko teg, bés dina ñëw mu teggil la ko, ci boo ko nangoo tegoo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndaxte boo muñee muuñ, moom la def naan boo muñee muuñ. Te comme que nag Yàlla nga ak way ñey muuñ, ñoom la àndal. Yow ngal la rek na ngay sabab lu tey bañ a sukkandikoo yëngu yi li la Yàlla teg ci nattu, nga muñee ko li nga xamante ne mooy mbégte ma cay topp. Ndaxte bukki ndeysaan, dañ doon wax ne ci mala yi, moom bu suuree day mer, day jooy, parce que danaan hee, kii wa ngi ñëw, xiifa ngi ñëw, Naxara ngi ñëw de.
Xiifa ngi ñëw.
Waaw, day fit bi du daal, day jaaxle. Moo tax ñu naan dafa ñàkk doylu. Déedéet, parce que dafay xam ne xiif lu mu gis dalay fàdd bu suuree. Waaye bu xiifee nag day kontaan, day bëgg, dafa patient. Waaw, même bu gaynde di ñëw tey day dina joflanteeg moom, mais dina toog ba gaynde pare mu ñëw jël ca la ko xéewale. Ndax lan? Xam na ne Yàllaa ngi ci yoon wi ngir indil koy dund.
Donc wéeru ci Yàlla mooy doylu. Wa man yattaqillaha yajid lahu mahrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha huwa baalighul amri qad ja'ala Allahi li kulli shay'in qadar. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Seyda Fatou, mu mel ni la pensée du jour ak Serigne Abdou Aziz Al Amine indi na ko ci Alquran.
Al Amine Tijani Mawlaay Abdou, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Dama gis photo bi rek sama xol tooy, ndax man moom sëñ Abdou li ñuy wax aw ma ci moom sago. Ndax saa su ne moo ko nee naa teraanga bi ma defal du ma ko fàtte ba keroog may sàngoo suuf. Wax dëgg Yàlla, sama ménage daf ci joué lu bari. Xam nga ku ma jox premier cadeau moom deselatuma dara. Moom sëñ Abdou Al Amin, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Nuyu nag njabootam yëpp, rawatina sama yaay, sama xarit soxna Ndeye Susi Al Amin. Yal na Yàlla dëgëral leen ak mbooleem njabootu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick. Hadj Gallo, dafa mel ni sax yow résumé nga mbir mi. Macha Allah, résumé nga ko. Ndax li mu wax lu am solo la. Jafe-jafe boo gis, bu loo ko Yàlla tegee rek, na nga ko muñ te xam ni bànneex a cay topp. Da ngay wax rek sama xel dem ci aaye Bilaal bi. Moom daal bu banquee rek, defe naa ni oustaz dina ci ñëw. Inna ma'al usri yusran. Moom daal boobu aaya rek la ko jàpp. Ma ne ko aaya bi moom ni nga ko maîtriser.
Wallaay dëgg la.
Ëpp na. Waaye pour wax la ni rek jafe-jafe yi boo gis bànneex ay topp ca wet ga, Alxuraan a ko wax. Waaye tamit ñu xam ne rek nañuy doylu comme ni nga ko waxee Hadj Gallo, xam ne ñàkk dafa metti. Ñàkk dafa metti de. Dama koy faral di wax saa su ne, ma ne ñàkk dafa metti. Ngal la ku koy Yàlla nattoo na nga ko muñ. Ndax xam nga li tax mu metti? Sallallahu alayhi wa sallam. Yëg nga ni ku ragaloon ñàkk la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ci oustaz Hady Niass mu ne heure bu daan julli da daan muslu ne Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci ñàkk. Ñàkk dafa metti de. Omar Ibn Xataab daan na wax naan ñàkk bu doon jëmm la, fu ma taseeg moom lem ay fanam. Kon xam nga ni ñàkk dafa metti. Waaye nag gis nga Gallo, képp ku ko Yàlla nattoo, ngal la waaye na nga muñ te na nga doylu te bañ a dundee lu lewul. Waaw, surtout ma ci alerte sama mbokku jigéen ñi, ndax xam nga lu tax? Bu njëkkoon dégg naa Baye Habib Sarr wax ko. Nee na bu njëkkoon jigéen boroom këram daan na génn di liggéey, mu dab ko ne ko rikk waaye yaa ngi liggéey, waaye bul indi mukk lu lewul ci kër gi ñu ko dundalee maak sama njaboot. Ndax dundee lu lewul musiba gi ci nekk. Sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan yaram buy dundee lu lewul, safara moo ci gën a yey. Nga xam ne kon dundee lu lewul musiba la. Te surtout réew mi fii mu toll, ñàkk gi bari na de. Réew mi neexul de. Waaye nag war nañu ànd ak suñu ngor. Ndax ku ne xam na ne temps yi jeu yi bari na trop. Muy xale muy mag.
Carte gi.
Carte gi bari na trop, gaa yi ngi ci carte xaalis bi. Te carte xaalis googu dundeelu lewul la. Bu ñu fàtte nag te sallallahu alayhi wa sallam nee na yaram buy dundeelu lewul, safara moo ci gën a yey. Sama papa Serigne Babacar Sy Abdou nee na képp kuy dundeelu lew, lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ok, jërëjëf Hadj Gallo.
Seyda Fatou, macha Allah, am na solo, jërëjëf. Li moo tax ma lay namm. Tabarkalla, tabarkalla, borom ëttu jigéen ñi.
Waaw, da ngaa lakkale.
Oustaz, nee na ma da ngaa lakkale. Oustaz Alioune Mangane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, am mbégte, contentement lool dalal la tey comme tous les mercredis ci ay bés bi. Xam naa ne damay daal di dem directement Mamour, balaa mooy ñëw ci pensée du jour, mu dugalal ñu aaya bi directement, aaya bés bi, dugg ci Alquran, incha Allah, ñu daal di ñëw ci aaya bés bi ginnaaw ba mu nuyoo, ziyaare njaboot gi. Ayca Haj Mamour, dëkkal galan gi, ñu daal di ñëw ci aaya bés bi ak oustaz Alioune Mangane.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Mu ngi noonu, aaya bés bi ak oustaz Alioune Mangane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aj Daouda, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy seetaan Asfiyahi TV, di leen ziyaara comme ni ñu leen daan ziyaara rek, di leen ñaanal Yàlla tawfiqul ilaahi sitran daiman, muy sutura gu sax dëkk, Yàlla defal leen ko. Di nuyu sunu soppe yi ñu fekk fii yëpp, fa tabaarakallaahu, nga xamante ni tey ñoo ànd ak ñun, muy sëñ Adama Guèye.
Suñu tabaarakallaa bàyyi ko bu Pikine, maa ngi dégg ngay tooñ waa Daaru.
Waaw, Daaru Xudus.
Tabaarakallaa.
Pikine.
Daaru Xudus, ah.
Waaw, Pikine.
Waaw, Pikine moom am na daaru, dafa mel ni de.
Waaw, am na daaru.
Waaw, mi ngi waaw. Waaw, ñoom baaboo yëg dafa mel ni gars yooyu fa leen yaroo.
Yow ci Pikine te gi nga de.
Waaw, Pikine, ah, Kër Masar kay. Ah, Waaw, beneen daaru bi la kon.
Boobu beneen daaru bi.
Waaw, mi ngi noonu, moo tax ma ne Pikine am na daaru. Kon sëñ Adama Guèye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Di ziyaara bu baax a baax a baax.
Sëriñ Mor.
Tabarak sëñ Mor Awa Si. Ñu ngi lay nuyu di la wàcc sa wàccuwaay. Di kontaan ci ñëw bi nga fi ñëw. Di jël suñu nuyoo xadara ba teg ko ci sa loxo. Nga jottali ñu ko sëriñ Babacar Sy Mansour. Ayadahullahu wa nasarahu. Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Ba naal yi mu naal pour yeggali liggéeyu maamam bi, sunu borom subhanahu wa taala teg ci loxoom ba mu yegg. Ci barke Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Mu yàgg fi lool, ànd ak tabaarakallaahu njaboot gi rek di leen gunge. Ñu koy bëggee ndax njaboot gi moom ñëpp a koy bëggee. Sëñ Babacar Sy Mansour ñëpp a koy bëggee. Fa tabaarakallaahu, ndax dëggoom, ndax xam yàllaam, ndax tabaarakallaahu ñeme fa mu jëm. Kon yàlla sàmm ko, aar ko ak njabootu usratu maliki yëpp. Suñu baay Maodo Si, tabaarakallaahu, suñu baay Babacar Si Abdou, ñu ngi koy ziyaara. Maam Ousmane Si, soxna Asietu Si, sama sëriñ, maa ngi koy ziyaar bu baax. Mais noonu la ñuy nuyoo njabootu maam Cheikhul Khadim yëpp. Si jël nuyoo bi teg ko si Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñoom ñi fi nekkal islam, di sonne l'islam, yàlla taxaw leen. Cheikh Mahi Niass ak ña ci yëpp ñëpp rek ziyaar nañ leen. Xam naa ne comme Daouda mayu ma noyyi ba may yegg si ma waroon nga waa jox café.
Tey kay Doo café gaa yi
joxoo ma café, joxoo ma ñebbe.
Yàlla
café gaa yi ñëw.
Fa tabaarakallah, kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax. Di nuyu tabaarakallah soxna Fatou Wade, borom TikTok bi.
Waaw,
Waaw, koy Te ay njàngale yu am solo nag la fay jàngale.
Fay bu baax.
Dëgg la,
Jërëjëf.
Koy suivre bu baax a baax a baax a baax.
Wax nga dëgg.
Gis nañ taxawaay bi, yàlla fay yiw.
Jërëjëf.
Loolu yëpp dafa bokk ci liggéeyal islam.
jërëjëf.
Mooy tabaarakallah la yonent bi waxoon ne ballighu anni walaw aayatan. Waaw, sama mission bi da ngeen donte la benn aaya la, ku ko jot na ko jottali morom. Comme partage yi ngay dégg na sama vidéo nañ ko partagé.
Partagé leen.
Yonent bi neen nañ partagé njàngaleem.
Sallallahu alayhi wa
Dégg nga ko?
Macha Allah.
Te képp ku partagé njàngaleem, xamal ne da nga bokk ci ña yàlla di wax ne in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamukum. Yàlla nee na bu ngeen ma dimbalee, ma dimbal leen. Yàlla soxlawul ndimbal, lekkul, naanul, soxlawul nguur, soxlawul dara. Kon nan lañ koy dimbalee? Ñu ne kon nañ taxaw diine islaamam bi. Dégg nga? Buñ taxawoo diinam, yàlla ne wa yansurukum, yàlla ne dinaa leen dimbali. Nim ñu dimbale mooy bu ñu amee jafe-jafe fii, mais bu ñu duggee biir bàmmeel, mais bu ëllëgee yomal xam mu dajeek moom, yooyu yëpp yàlla teg loxoom ci yërmandi sunu ko dugal ñu aljanna. Kon yàlla baaxal barke soxna Fatou, yàlla taxaw caméraman yi nga xam ne ñoo ci nekk ti doxal tamit. Waaw, ñoom tamit ñu ngi liggéeyal islam. Waaw, dama mos a dégg sëñ Babacar Sy Mansour di wax ak ñoom ci benn jeexatul burdu, mu ne yéen liggéey bi gën a noobul ci liggéey ngeen yor, te ñiy wax yéenay fexe mu jàll àdduna yëpp yëg ci.
Dëgg la de.
Kon bàyyi leen xel ne yéen a ngi liggéeyal islam liggéey bu rëy rëy rëy, ndax oustaz bi bu toogee fi mu toog di wax waa Amérique jot ci, kon ñoom la.
Dëgg la.
Kon yàlla taxaw leen pour tabaarakallah njëkkanteeg temps bi. Daawda, aaya bis bi tey ñu ngi ñëwaat rek tey ci sallallahu alayhi wa sallam, Njàngaleem yi nga xamante ni moom la jox yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ñu koy waxee, muy alquranul karim, di 100 saar ak 14, jàpp tur yàlla boobu ñuy wax jaamiu, yaa jaamiu.
Jaamiu.
Dégg nga ko, moom la téye. Waaw, ndax 114 moo jàpp jaamiu, jiim 3 la, alif 1 muy 4, miim 40 la. Dégg nga ko, ayn du 70, 40 plus 70 dafa la jox 110, plus 4 mu jox la 114. Dégg nga ko, boo koy waraat tamit bu la neexee nga demaat ci suratul ixlaas muy lam yalid. Soxna Fawad, dégg nga code yooyu de mag ñi kenn du ñoom. Waaw, lam yalid boo ko déchiffré daf lay jox 114.
Est-ce que
Waaw, dégg nga ko Daawda, dégg nga wax bi, ndax laam 30 la, miim 40 la, muy 70, yaa 10 la, muy lan 80, laam du 30, 80 plus 30 110 la, daal bi 4 la, muy 114.
Macha Allah.
Dégg nga wax bi, moo tax kotu alxuraan yëpp yonent bi ne Ku jàng qul wallaahu am nga trois tiers kaamil bi. Boo ko jàngee ñetti yoon am nga kaamil. Secret bi ci lam yalid la nekk, dégg nga. Loolu sax tax woon ñu ba, mais dañ doon nuyoo rek di ziare, dégg nga.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla Yàlla baaxal.
macha Allah. Très bonne introduction.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ziar ñëpp, ñëpp leen bëggee. Di nuyu tabaarakallahu sunu wayjur yi ñu fekk fële Kër Massar, Xaaji Imam Malick Mangane, sunu yaay Jéeba Mangane, di jël nuyoo yëpp teg ko seen loxo ci barke Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Taxawaay bi am na solo. Kon alquran a ngi noonu. Yàlla ne zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Yàlla nee na boobu la téere amul sikk sàkk, amul xel ñaar ne njub rek a nekk ci téere bi. Kon ku bëgg njub jàppal téere bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku bëgg teraanga jàppal alxuraan. Ku bëgg defaru àdduna ak alaaxira téyel alxuraan boobu nga xamante ni moom la Yàlla wax. Tey nag ñu ñëw ci aaya bi nga xam suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ci wax ak jaami Yàlla yi ne wasaarihu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uidat lil muttaqina.
Min rabbikum.
Ñu ne Yàlla ñan ak ñan ngay wax ak ñan? Mu ne alladina yunfiquuna fi sarai wa daraahi wal kaadimina al xayz wal aafina an innaasi wallahu yuhibbul muhsinin.
Wallaay ndeysaan.
Kooku mu nekk aaya boo xam ne dafa symboliser lu bare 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 bare. Dégg nga ko, sunu Borom subhanahu wa taala nee na yéen doomu aadama yi, wasaarihu, na ngeen njëkkalante, na ngeen gaaw, na ngeen profité, dégg nga ko, daw jëm ci seen njëggaluk seen borom. Waaw, na ngeen njëkkalante. Kon da ngay gis na lu baax dañ koy njëkkalante, xaj Daawuda. Mbaax sama góor gi dafay wax ne képp ku ñu raw, ku nekk bañ lay raw yaa ngi toog di xoole nit ñi di dem di la bàyyi. Mooy bu ñu wootee ne jumaa ji dañ koy tabax, lu waay am na ko indi, say morom di génne seen alal di ko def, yow nga yor sa junni toog di xoole. Kon kooku mi ngi lay raw ci yoonu Yàlla. Dégg nga ko? Ñu ne tey dañuy def fundraising ci daara. Daara ji dafa soxla 20 millions wala 30 millions. Yow mi nga xam ne ñëpp di yëkkati di njëkkalante, kenn ku nekk di yëkkati sa alal di ci def, booba bi ñu lay raw yaa ngi toog di xoole naan ah ñii dañoo mën a laajte rek. Moo tax lu baax dañ koy njëkkalante. Yàlla nee na gaawantu leen daw ci seen njëggaluk seen borom. Gaawantu nag du daw bi ñuy daw physiquement, mais dañuy daw jëm ci tabaarakallaa lépp lu ñu Yàlla sant ñu def ko, mais lépp lu ñu tere ñu bàyyi ko. Moo tax Yàlla ne saarihu wa saarihu, na ngeen njëkkalante, na ngeen gaawantu balaa xam nga lu tax dund daf ak dee diggante bi dafa gaaw, yàggul. Moo tax Yàlla ne na nga profité ci sa temps biñ la may nga njëkkalante jëm balaa ngaa dajeek sa borom Yàlla jéggal la, dégg nga. Yàlla di ñu décortiquer nag aljanna. Xaj Daawuda mu ne wa jannatin, ñu ne ko waaw aljanna Yàlla nu mel? Mu ne arduha ka ardi samawati wal ard. Yàlla nee na yaatuwaayu aljanna, dégg nga ko, këri aljanna yi lay wax de, kenn ku ci ne kër gi ngay am moo gën a yaatu àdduna. Asamaan juróom-ñaar boo ko tàllaloon, suufi juróom-ñaar boo ko tàllaloon, noonu mu yaatoo, kenn ku ci nekk yow sa aljanna moo gën a yaatu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Xam nga yooyu kër rëy na de.
Trop.
Ah, ñun 150 mètres carrés la ñuy njëkkalante. Fee nag Yàlla nee na da ngay am kër goo xam da ngay dox ba fii ba France, kër ga tabaarakallaa doo jot sax koñ ba ca des ndax yaatuwaay.
Allahu akbar.
Moo tax Yàlla ne kon njëkkalante leen am sama njëggal bala ngeen a ñëw fii, ndax aljanna ni ma ko waajale ak ni mu baax ni mu neexe. Du dëgg. Yàlla ne yaatuwaay ba, wax du guddaay ba nag de, yaatuwaay bi rek la wax.
Yaatuwaay ga, waaw.
Est-ce que
Yaatuwaay ba rek.
Waaw, yaatuwaay. Te dégg nga, te biir aljanna Yàlla nee na maa ngi ko tabaxee or ak marjaan, luxlu ak marjaan laa ko tabaxee. Tabaxee ma ko biir ciment bii de, ciment yii nga xam moom la gars yi di defar Sénégal. Déedéet, nee na or ak jamaa laa ko defaree ak li nga xamante ni mooy perle yu rafet yooyu nga xamante ni luxlu lañ koy wax ak marjaan. Lal ya or lay doon, kaas yi nii naaneek ya ci aju yëpp, tabaarakallah sunu xaalixiin, lépp luy luxe nga xam ne da nga koy wër ci àdduna. Tey boo demoon Amérique maa nga dem Dubaï, yaakaar naa ñi def vacances fa leen jëm tey, ak Qatar, dëkk yi nga xam ne lépp loo xamante ni tey moom la luxe am. Yàlla nee na un tiers ba sax seenu leen ko aljanna, ndax rafetaay, ndax neexaay. Ndaw ña, góor ña 25 ans la ñu am, maximum 30 ans, dégg nga ko. Jigéen ñi 18 ans la ñuy am. Xam nga loolu neex na de.
Waaw.
Ñun ñi ñëpp koo ci waxal boo doon ñaan Yàlla lan gën a bëgg, mun a mayoo ma delluwaat sama ndaw. Du dëgg, ndax ndaw ni ko Yàlla préparé ak ni mu ko waajale. Kon Yàlla nee na na ngeen gaaw góorgóorlu ba la ngeen a ñëw ci man, Fekk loolu ñuy wax aljanna ak sama njëggal am ngeen ko, dégg nga? Yàlla nee na uiddat, maa ngi ko préparé nag lil muttaqiina, ñeen ñi ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Kon am na charte bu ñuy wax Asfiyahi, ku fi ñëw nii nii la tey thème bi lii la ñuy waxtaane. Kon yow mii ñëw, yaakaar naa kenn ku ne préparé nga thème bi nga war a indi. Du dëgg? Yàlla nee na aljanna moom ki fay dugg mooy ki ragal Yàlla. Dégg nga? Doo lekk lu araam. Da ngay doylu. Doo mooy Yàlla ci xeetu mooy yëpp. Wax nga ko sànq ci wàllu carte gi ñuy carte. Fi mu nekk nii moom lañ favoriser ndaw ñi, foog nañ loolu mooy tax nga am alal. Mais man musuguma gis ku tedd dundam mun su ayaatuhu giiru dundam ñu ne kii milliardaire la, comme ni ñu tuddee aj Djily Mbaye wala ñuy tudd ñeneen, ñu ne ci carte la ko amee woon. Kon teraanga liggéey moo koy may. Ginnaaw nag ci ndogul suñu borom. Waaw, dégg nga? Ndax nee na liggéey day dindi tuuma. Day dindi tuuma de, mais taxula may alal.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi?
Wallaay ndeysaan.
Déedéet, bu doon loolu aj daaw da tey mi ngi toog ci milliard. Fajar gu nekk mu jógee Tëngéej. Lu muy def si du liggéey lay def. Est-ce que tax na mu yor ay millions?
Ko ak a metti sax.
Yorul ay millions. Du dëgg?
Macha Allah.
Waaw, pourtant mi ngi liggéey. Mais nag bu ko amoon, kenn du na lu fu mu ko jëlee.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Dañ naan ma ngay sabablu. Liggéey mooy ngay sabablu di faggu pour dindi tuuma ëllëg boo amoon ay milliards ñu ne kii kat ci lii la ko amee.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Mais taxul am may am alal, ndax Yàlla moom mooy Yàlla moo waxoon ne yabsutu risqa liman yasaa wa yaqdiru. Yàlla nee na maay tàllal wërsëg ku ma neex. Am na ñoo xam dama leen tàllalal rek ñu am lu leen neex ci teraanga, mais am na ñoo xam ne maay dogal ci ñoom bu nu amee 1000 tey, bu subaa ñu am 1000 francs, gannaaw suba ñu ñàkk ko. Loolu nag ndogal suñu borom la. Yàlla may ñu teraanga nag.
Amiin incha Allah.
Ñàkk nag, ñàkk nag, ñàkk nag, Yàlla musul ñu ci.
Amiin yaa rabbi.
Waa ji nee na kaadal faxru kufran. Yonent daanaka wax nee na ñàkk xaw naa doon weddi Yàlla. Yonent ci moo daanaka daan muslu. Yow allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kufri wal yu bëre bi da ko doon ñaan. Même néew kàttan daf ko doon muslu di ko ñaan Yàlla musal ko ci weddi Yàlla, ndax boo ñàkkee yenn ñàkk yi mën na la pousser ci nga weddi Yàlla. Aj Daawda, man gis naa ku sàccam xar, ñu jàpp ko, boobu lañ gën nekk xale.
Ndeysaan.
Ñu jàpp ko, ndekete booba soxna si moo am doom, mu war a ngénte, amul lu mu ngénte.
Ndeysaan.
Xam nga kon ñàkk moo ko poussé daanaka mu dem def li mu warul def. Du dëgg?
Wallaay ndeysaan.
Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla musul ñu ci ñàkk.
Amiin yaa
Yàlla ni aljanna nag maa ngi ko préparé, uiddat lil muttaqiina. Ragal Yàlla nag, waxuñ fi ñu tuddee aljanna nga ne xaaral ma julli ci, ñu tudd safara nga ne déedéet. Ragal Yàlla daal mooy def li la Yàlla sant.
Bàyyi lim la tere.
Dégg nga?
Wallaay ndeysaan.
Mawlaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane loolu la wax, dane al imtisaalu al awamiri wajtinaabu nawaaxi wa ibadatullahi min aysu yarda la min aysu tarda.
Wallaay ndeysaan.
Sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif, Cheikh Seydi Laaji Malick di sëriñam, di sëriñ Baay Ibrahima Niass al Kawlaxi, di sëriñu maam Cheikh Mouhamadou Fouti Tall. Sunu sëriñ boobu daal, xam nga lu mu wax? Almaktum borom faas nee na ragal Yàlla mooy jëfee ndigal bàyyi tere yi.
Macha Allah.
Jaamu Yàlla ni mu ko neexee, pas yow ni mu la neexee. Dégg nga? Ñu dawal ci temps bi, dégg nga? Kon ragal Yàlla ngi noonu. Sëñ naa li wax na ci, mais incha Allah bu ñëwaatee danañ wax lan la ci wax mu gën a yaatu, dégg nga? Kon Yàlla ne maa ngi ko préparé ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla. Yàlla ne alladina mooy gaa yi nga xam ne mawsul la, yunfiquuna fi saraahi wa daraay, mooy ñi nga xamante ni bu leen Yàlla mayee teraanga, jamono yu ñu nekkee ci féex wala ñu nekk ci xat-xat, dañuy jël seen alal di ko dimbali ñun ñu war a dimbali. Yàlla nee na ñooñu moom day dem aljanna. Fu ñu ne ah diw de am na jafe-jafe, nga yëkkati sa teraanga dem joxe ko te Yàlla tax. Yàlla nee na ñooñu bu leen fekkee ñu féex wala ñu nekk ci jafe-jafe tamit aljanna lañ jëm.
Macha Allah.
Dégg nga? Dafa ndax dépenser ci yoonu Yàlla lu ko gën a gaaw a yóbbu nit aljanna amut. Kuréel bi njëkk a dugg aljanna ñooñu ci lañ bokk, mooy way tab yi. Kon Yàlla boole ci ñi tabe. Alladina yunfiquuna, dañuy dépenser fi saraa wa daraay, ci jamonoy féex ak jamonoy jafe-jafe, fu mu leen mën a fekk rek dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla. Bi ci bi beneen bi ñëwaat ci wal kaazimiina al xayz, ak ñi nga xamante ni bu ñu meree dañuy wan seen mer, dañuy am maîtrise ba duñ wax lu ëpp. Te kii dafay dugg ci min makaarimul axlaaq, ci tedd ngay jikko. Maanaam mer wax ba wax loo xamante ni da nga koy réccu, mer ba jëf-jëf loo xamante ni da nga koy réccu. Sayyiduna Muhammad ne alayhi salaatu wasalaam nee na laysa sadidu bi shurati innama sadidu man yamliku nafsuhu inda al ghadab. Moustapha nee na jàmbaar nekkul ci boo meree rek Dem salle entraîné, koo dajeeg yow mbëkk ko, dóor ko mu daanu.
Déedéet.
Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan mooy jàmbaar dëgg, lan mooy mbër dëgg dëgg dëgg? Mu ne koo xamante ni jamono ba mu meree am na maîtrise ba waxul lu ëpp wala jëful lu ëpp.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga? Kon la di wan na sam mer, kooku surtout ñu Yàlla may pouvoir tey, war nañu jëfandikoo wal kaadimiina al xays. Tey ñoom la Yàlla may doole, ñoom la Yàlla may kun bëgg tëj tëj ko. Amul sax ma dem te ñëw, kun bëgg jàpp dañ lay jàpp tëj la, ndax ñoo yor lépp. Mais nag da ngay jël aay bi di ko jëfandikoo. Dafa am benn buur bu ñuy wax Haroun Rachid wala ñenn ñi ne Amr ibn Abdul Aziz. Benn nettali la ci yu ñuy nettali ikaaya. Buur la woon bu Yàlla mayoon puissance, mu am kàttan. Mu amoon kenn ci ay jaamam nag, serviteur am ñu koy servi. Bi mu koy sotti ndox pour mu jàpp, tatala bi wadd wala boog mu gaañ ko rek, buur bi xam nga gis boppam nar a déconné, mais da ko jàngal aay bi, mu ne ko wal kaazimiina al xayz, mu téye maîtrise am, ne ko baal naa la, baal naa la li nga ma def, erreur bi. Dégg nga ko?
Waaw.
Mu ne ko wal aafiina ani naas.
Ani naas, wallaay.
Jàngalaat ko aaya bi, mais xam naa ne liggéeykat la wala bon la bu maîtriser alxuraan ba pare dégg ko.
Ndeysaan.
Dégg nga ko? Mu ne ko jéggal naa la, déggoo li ma la wax, baal naa la, jéggal naa la. Mu jàngaat aayam ne ko wallaahu yuhibbul muhsiniina. Mu ne ko tabaarakallaahu, goreel naa la, jaam bi nga doonoon tey, may naa liberté tey, yaag ñëpp a yem. Kon Mooy Yàlla dafa wax ne wal kaazimiina, maa ngi bàkk di gërëm ñi nga xamante ni dañuy wan Alxayza, seen mer.
ñett yooyu lu muy signifié? seen mer.
Ak ñan? Wal aafiina ani naas, ak ñi nga xamante ni ku leen tooñ ñi mën a jekku fayu jéggale. Da nga wax bi?
Mu tëjee ko.
Waaw. Wallaahu yuhibbul muhsinina.
Ndeysaan.
Yàlla bëgg na te dina fay képp kuy rafetal. Dégg nga wax bi? Yàlla bëgg na, dina fay képp kuy rafetal. Rafetal nag munta weesu nit tooñ la, mu leer na la kii mënoon nga koo tëj ba damm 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 caabi ja, nga ne ko baal naa la. Grandeur loolu nag, grandeur moo koy def. Loolu nag mooy yor jikkoy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi ma gën a jege bu ëllëgee yomal xiyaam, nga xam maa ngi ñoom ñooy bokk benn logement, mooy ñi rafet jikko tey rafetal. Kon Yàlla Yàlla baaxal, barkeel, Yàlla Yàlla jéggal ñu. Ngeen baal ma nag, dañoo egsi rek, Daawuda song ñu, mayu ñu fu ñu noyee, moo tax ni ñu war a teewlu aaya bi teewlu.
Moom kay ku ci tardé moom tey nga de, boo ñëwee dama lay teg choc rek.
Mais daal Ñoo sëkkatal. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq.
Jërëjëf.
Ilaahi defal ñu sutran daa iman.
Jërëjëf.
Xaj Daawuda Gallo.
Macha Allah, dama ko lakkat nag Oustaz Alioune Mangane. Xam naa ne incha Allah beneen yoonati balaa ngaa lekk ci ñebe ji, taal topp cere jeeg ñebe ji ba tardé, da ngay teel a ñëw. Bu ko defee fii ñu defal la ñebe ji fii, nga mën a teel a def introduction, développement ak conclusion. Macha Allah, mu indil ñu lu am solo ci suratul Imran. Macha Allah, mu am solo trop ci ayat yooyu nga xamante ne indil nga ñu ko. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. En tout cas, ragal leen Yàlla, te ki ragal Yàlla mooy jëfandikoo ci aljanna ya. Aljanna yi suñuy boroom mu tijji ko, doyewu ko denn lu dul ay jaamam, jaam yi nga xamante ne tegu nañu ci yoonu siraatal mustaqima, maanaam Yàlla nangul na leen seen fatiha. Bu ñu ca jógee, yow mi nga xamante ne yaa ko mérito, mooy ki nga xamante ne day wan meram, bu meree day dal. Beneen bi ci des mooy dem ba mënoon a fayyu, nga téye sa loxo, maanaam muñ. Boo muñee sa naxar ba pare nag, ndax ci dolli ñi askan wi wala jaam yi mucc ci say pexe ak sa nasaxal ak sa doole ak sa man-man. Yaakaar naa ne yow mi yaay ki nga xamante ne yaay mucc, ndax Yàlla dafa bëgg lu sell, dafa bëgg lu set, dafa bëgg ñi nga xamante ne ñooy jëfee lu baax jëmee ci doomu aadama yi. Yaa nañu Yàlla defal dégg ak topp. Jekku nit ki baal ko, kooko man, kooko am xolob muñ. Waaye du ne jekku ba pare fayu naan di nga xam ne maa la gën a nangam sàngam, maa la gën a, maa la gën a daal, la ca war a tegu rek mooy maa la gën a baax, maa la gën a yaru. Lu positif moo ci war a tegu. Boo ci tegee lu négatif rek, wàcc nga yoon. Yaa nañu Yàlla dolli sutura. Bëggoon nañ ci gën a commentaire, waaye comme que ku am gan nga yokk ñulub. Ah, tabarkàlla, te dañu war a waxtaanee ñaari thèmes yoo xamante ne ça concerne le développement communautaire, ci jàppalante ak dimbalante. Dañuy daal di dem directement ci clip du jour. La transition la ñuy daal di jël, ñëw ci sunu deuxième partie émission, incha Allah.
سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، قراي لقاء خير الورى وهو أفرح. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح.
قراية لقاء خير الورى وهو أفرع. يبشر الباري لمدحه وزورتي أسير مع الأبرار ذلك أفلح. داوي اشتياقي للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرئ. فتبان المصطفى فإشارتي إليه وتورا بالوداد أسرع. فيا ما وحيلا أن أقيم بطيبة، هناك ترى نور النبوة يلمع. بمرقد خير العالمين محمد، معي صفة الأحباب ذلك أنجو. توجهت من أهلي إلي يسوقني، وذا شرف جبريل والقلب يمرع. إلى خير هاد خير من وتيسرا، وخير شفيعا خير من جاء يسلو. يقولون لا تخرج لسقم ومارم، فعذرك من شمس الزهيرة أودو. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابي، عن الطب يونيني كمن ظل يجرو. أأخلد للراحات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلو. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسو. شفا سقم بلايا بدون تكلف، بل القرب والمس شفاء المروح. ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرع. فآخر مبعوث وأول شافعا وأول من يعلو الجنان فتفتح. وإني محب الخادم الباب شاعر، وأرجو التفاتا لا أزل وأكلو. إذا تفت حول العرش والحق فوقه، وقد خاف كل الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشح. إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضع. وعيسى المسيح وهو روح إلهنا، وكلمته نجل البتول وأفسو. بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا، هنالك أشدو بالسنا وألوح. هناك تذكر يا شفيع مقصرا، أسير آرام فيك يشدو ويمدح. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة، وأكملهم خلقا وأسقى وأسمع. وهبت ولم تخش افتقارا وفاقة، فما سمعت نفس بما أنت تسمع. فكم عكر كم من قناطر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حي قد قبضت بنعمة، إلى كل أقصى الناس جودك يطرع. فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الهود كاسا لا أرى عود أكبر. وذا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباعه إلى قاد واسلوا.
Wa sitrin jamilin summa afwin wa rafatin wa fawzin wa ridwanin min alxuldi amlaw wa ru'yati rabbil alamina bi daarihi mazidan ala alhusna wa rabbuka amnaw. Fa diinuka diinul haqi qad dalla sa'yu man yuxaawilu itfaa nuurihi kayfa yanjaw. Ramaw ya mawlaana wa kaadu wa zaarafu sayatihim xizyun wala dahra yabraw. Junuunu laniinun walkaraadiina zaahirun fa amantu bilmaa'i dalaali wafsaw. Lada arafatin qad tataartu saafiyan limalqaa karimin baabu yatafattaw. Ramawni lada rami ljimaari wa aqta'u ana diddu iblisin walam aku abrahu. Wa asalu mawlana yaummu jamiahum birahmatihi kayma yafuuzu wa yuflihu. Naubu bisuulin kulluna wa salaamatin kaadati xayri nnaasi walurfu aslaw. Wa waddaatu la astatia wadaahu jara damu minni walfuaadu mujarraw. Wa inna alladi radda alkalima li ummi sayurjiuni lilmunxamina wa afraw. Wa awdan li batin qad alawtu bilaadahu wa naaru ishtiyaaqi lilmadinati talfaw. Salaamun ala kanzi albaraya alladi gada bihi lkullu fi daarayni yanju wa yarbaw.
Billahi, macha Allah, ma jaare ñaan yal na Yàlla gën ko dëgëral. Ziyaare ci Cheikh Mahi Ibrahima Niass Xadimul Umma ak njabootu Maam Baye Niass yëpp. Dégg nga noonu la mu wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi dégg Oustaz Alioune Mangane ne ko naan ko daal ay kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas diine ji mooy diine ji gën. Waaw, inna diina indallahi l'islam. Waaw, tey diine ji loo xamante ne diinu jàmm la, xéewal, mucc ak muccale, dimbalante ak jàppalante, solidarité. Waaw, amul lenn loo xamante ne boo di compter la lu ñu siy def di ci taf yëpp, c'est pour yàq wala diaboliser. Waaye bu dee l'islam rek, l'islam daal jàmm la woote, macha Allah. Waaye kenn du Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ziyaare ci bu baax a baax Seyda Mariama Ndione Atidiane nekk foofu la ca Fès, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare sunu sœur. Waaye tamit ziyaare ci soxna Anta Fall bu Sëriñ Babacar Sy bu Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum ak njaboot gi yëpp. Sëriñ bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Di bàyyi xel aussi soxna Aminata Kebe, mama Aminata Kebe, fondation Mame Fawade Wellé, mu ngi foofu ca fa nga xamante ne moo di Rufisque, macha Allah, section bu Rufisque. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, waaye di ci ziyaara Hadji Mamadou Dem, waaw, tabarkàlla, moom lii moo koy yëngal, tabarkàlla, ak njabootu Maam Baye Niass yëpp. Ñu ngi leen di ziyaara, di feddali sunu kóllëre rek, sunu cofeel ci ñoom. Sunu deuxième partie émission ak li nga xamante ne moo di matinal Marhaban Sénégal, comme ni ñu leen ko waxee woon, dañu fas yéene waxtaanee société. Dañuy daal di tàmbalee Pikine. Waaw, dañuy dem Pikine parce que xam nga dafa am benn association bu jóg taxaw sampu. Seyda Fatou, yéen ñi nga xamante ne yéen a dëkkee banlieue bi ci côté boobu, am na jafe-jafe yu tar yoo xamante ne yéen a ngi koy dund saa su nekk par rapport ak arène bi nekk foofu, muy arène nationale jëm ci wàllu làmb. Bu avant, pendant ak après combat, askan wi ci ay fitna ak njàqare la ñuy nekkee. Yaa Seyda, xam naa ne yaa ma ko gën a xam ndaxte yéen yéenay frek, yéen a nekk ci gox boobu. Ñu dalal tey nag Adama Gueye, muy président ADAC. ADAC di association bi nga xamante ne ñoo jóg ngir développement wu Daaru Xuddus Pikine. Ñuy jóg ci am yenn jéego yu ñu ci fas yéene seex. Yaa Seyda, xam naa ñu bàyyi la nga dugal ko. Macha Allah, ñu tàmbali li nga xamante ne moo di la deuxième émission, la deuxième partie de l' émission Marhaban Sénégal.
Jërëjëf Hadj Gallo, amati na solo bu baax a baax. Ma jaay jëfal leen yéen ñëpp, macha Allah. Oustaz, jërëjëf, ay bis bi am na solo, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko, macha Allah. Président Adama Gueye, yow tamit ñi ngi lay ziyaare bu baax. Comme ni ko Hadj Gallo waxee, tey nag ñu ànd ak yow ngay président ADAC, mu nekk association pour le développement de Darou Khoudoss Pikine. Gallo nag Tey laal nga ñu dëgg-dëgg, ndax lii nga bëgg a yëkkati ni pour ñu waxtaanee ko, xam naa dinañ ko tënk, waaye ñun ñiy dëkk ci banlieue bi ñu ngi ciy dund lu doy waar trop trop. Lii ma lay wax, dimanche passé rek moo ci mujj. Dimanche, xam nga dimanche passé moo nekkoon tàkkusaanu yaa Kaja Sarr. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura. Fii ci Thiaroye cinéma. Mais pour ma dem, c'était tout un problème. Ci tali bi ma taxaw yëmbal de. Yëmbal suñu koñ, pour ma génn dem rek, pour nga arrêté taxi problème la, ndax da ngay taxaw, mais ak comportement xale yi beneen affaire la. Muy benn. Ñaareel bi, bi may ñibbisiwaat, dama obligé woo sama frère ne ko génnal xaar ma ci biti. Mu ne ma sama yeneen frère yaa ngi ci mbedd mi. Ma door a mën a am accès pour dugg sama koñ. Mais xam nga loolu tamit metti na. Waaye ñun ñi nga xam ne yëmbal la ñu dëkk, kon masamaak waa Géejawaay ak waa Pikine ñi nga xam ne ñoo sës rëkk nag ci arène nationale, ñoom fu ñu jëm? Dimanche bi sama benn sœur, dañu am tour famille ñun, sunu famille ñun. Bi dimanche bi mu ñëwee ci tour bi, 17 heures dañu mënatuma fi taxaw, damay ñibbi ndax tey combat daa am. Te moom Pikine la dëkk. Sama benn sœur Fatou Idi Wade, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a wax. Mais xam nga ne loolu metti na.
Torop torop.
Dafa metti. Ñi dëkk diggante Pikine, Yëmbal, Kër Massar, Géejawaay, Caaroy, sincèrement nekkuñu ci jàmm. Metti na trop. Kon sëriñ, xam naa ne luñ ci wax rek yéen ñu ko gën a xam, yéen ñi dëkk foofu. Bisimilah, ñi ngi lay dalal jàmm, ñu bàyyi la nga wax ñu yow tamit naka ngeen koy dundee ak ban gis-gis ngeen ci am, incha allah ñu mën a ñëw.
Incha allah.
Macha allah, ay ci bisimilah.
Waaw, di ñëw di nuyoowaat. Di wax oustaz jërëjëf ci jàngal bi. Am na solo trop, macha allah. Nee naa point bi rek doy na émission.
Wallaay ndeysaan.
Parce que doomu aadama moom warul teg doomu aadama lu metti, warul def doomu aadama lu ñaaw. Adduna bi baax rek moo war a am. Nit ñi dañoo war a yéeneente jàmm, yéeneente lu baax. Parce que tey boo xoolee bu nekkee ci tomb boobu oustaz duggee rek, su nekkoon tey ñii ñuy waxal ñu ngi ko doon déglu rek, amaana duñ def li ñuy def. Bu ñu déggoon point tomb boobu rek, amaana li ñuy def nii duñ ko def. Parce que insécurité dafa nekk loo xam ne lii mënoo ko natt. Yow mooy ñi nekk bitim réew sax seen xel mënul daal. Man ñi ma xam ñi nekk bitim réew, ku mel ne ay Malick, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni à tout moment bu dara xewee, li ñuy woote. Pape Samba Diagne ñu ngi France, mais dañuy woote. Ah, mbaa yéen a ngi bàyyi xel quartier bi, combat bi am dafa mag. Nangam nangam bi. Mais tey man su ma defee jàngat, dama naan du làmb ji kese. Ba ci football bi fépp.
Nawetaan bi.
Ba ci football bi ak fépp. Loolu mooy xew. Kon war nañu taxawaat, ñu jàngaat suñu njaboot gi, ñu xoolaat naka lañ leen di yare. Ñu moytuwaat yu bëri bëri yi ñuy def te xam ni koo lor rek sa bopp nga lor. Yaa Seyda, da nga wax lu am solo. Mooy da ngay am programme war a dem, mais doo xam fan ngay jaar bu nekkee weekend la.
Dëgg la.
Te léegi presque semaine bi day am trois fois. Lamb yi day am trois fois ci semaine bi. Yow doo ko yëg Da ngay toog ba càgg yem ci benn foule.
dina metti.
Ñu dal sa kaw, jël li nga yor avancé, après doo xam koy téye, doo xam koy waxal.
Dëgg la de.
Soo xeex ñu jam la, gaañ la. Te kon toujours ñun ñooy perdant yi.
Ndax fuul la ñuy doon ah.
Ñun ñooy perdant yi, ñun ñooy perdant yi. Tey bu ma duggee ci wàllu Darou Khoudoss bi ma dëkk, nekk président ADAC, association pour le développement Darou Khoudoss, bokk ci conseil quartier bu Darou Khoudoss en plus. Ñu amaat fi beneen club bu ñuy wax Darou Khoudoss ci kanam. Am fa ay ndaw yoo xam te ni aussi vraiment ñu soxo, ñu jug, ñu takku lool. Quartier bi avancé pour defar. Nekk ay jeunes yu yaru nag, yu am ambition aussi pour mu baax. Yaa ngi wax sànq pikinité, pikinité, pikinité. Pikine ay gor, ay nit ñu baax ñu fa dëkk. Ñun bu ñu toogee fenn di dégg ni Pikine nii, Pikine naa, daf ñuy metti parce que meluñu noonu. Pikine ay kilifa dañ fa dëkk, ay nit ñu baax, ay kilifa diine yu mag dañ fa dëkk, nekk ay ñoo xamante ni ay référence lañu ci côté bu ne. Ñooñu def ñu lu bon, waxuñu ko, doxeewuñ ko, seen njaboot yi noonu. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo yàq dara Pikine, ngir Yàlla nañ ko wàññiwaat. Te du Pikine bi kese am, fépp la lay wax, Sénégal yëpp la. Pikine nag ñun li ñuy dund instant bii nii, mënuñu koo natt, parce que mënoo am gan bu ñëw ci yow, li nga bëgg mënatoo ko am, parce que gan bi su ñëwee sax mu ngi xaar làmb ci mbaa làmb amul. Su làmb amee dafa toog, boo amee xew la même chose. Te ñun loolu jàpp nañu autorités yi kese ñoo ci mën a jël ay sanctions daal.
Léegi ADAC lan mooy ay jéegoom ci xeex bi wala li ngeen joftee nii ngir jëmu kanamu gox bi ci wàllu làmb ji surtout ak jeexital gi muy am ci riverains yi?
Waaw, ñun jàngat bi ñu ci am mooy système bu ne def nañ ko. Ndax bi muy doog a démarrer, dañu ne lii mënul continuer, il faut ñu jug xool lu ñu def. Conseil quartier bi jug, ñu dem fi ñu war a dem yëpp ci autorités yi, ñëw toog waxtaan ak ñoom, Xalaatoon def ay gilet jox ko xale yi ñu soo ko taxaw ci mbedd mi bu làmb amee. Mais loolu mu gis nañu mënul continuer parce que làmb day am instant yow du la fa fekk. Moo def heure bu làmb amee nag nga sol gilet taxaw ci mbedd mi, mënul nekk, mënoo ko def chaque jour, mënul nekk. Kon loolu ñun jàpp nañ ni état bi rek moo ci mën a jël ay mesures de sanction yoo xam ne dina permettre mu am. Sama yaay bi may ñëw dem, maa ngi koy expliquer émission mu naa ma li gën a métti li ñuy dund bokk ci lacrymogène yi. Parce que xale yi bu ñu defee foule di xeex ci booru arène bi, policiers yi bu ñu leen dàqee bu ñu jógee ci biir koñ bi dañ leen di dóor ay lacrymogène. Te biir quartier bi dafa am ñoo xamante ni ay mag ñoo xam ne wéruñu, te lacrymogène dafay nekkaat lor ci ñoom. Ay xale yu ndaw, ay liir, am na ci jamono boo xamante ni bi am na ko xam ne doomam liir bu ndaw la, lacrymogène ku mujjee soxla dañoo daw évacuer ko vite fait pour yóbbu hôpital. Mais pour mu génn moom, pour mu génnee doomam foofu sax, jot oto pour mu wuti oto sax problème la déjà. Dafa obligé gàddu doomam daw ak moom ci mbedd mi pour mu uti nu mu ko évacuer. Kon loolu yëpp bokk na ci li ñuy dund loo xamante ni ñun mënuñu koo natt, ñun ñi nga xam dañoo wër arène nationale bi. Tey maanaam su may wax du Darou Khoudoss kese laay waxal, mais damay waxal lépp lu wër arène nationale bi mooy Pikine. Arène bi pour sport la, bëri la, bëri sport national Sénégal la ñuy wax, foo la war a doon. Mais suñ ci paree wartu nekk luy lor. Benn bi aussi, man damay impliqué waat encore mbër yu mag ñi xam ñoo dëkk Pikine. Mbër yu mag yëpp sax laay wax.
Da ngeen leen ci war a woo.
Mbër yu mag yëpp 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 yëpp, ñoom dañoo war a jug uniquement pour xeex violence bi mu dañ.
ADAC mu ngi def ay activités.
Waaw, ADAC, dañu ne ADAC, association pour le développement de Darou Khoudoss. Mais ADAC bëri na ay réalisation yu mu jot a def.
Yu mel ni
sécurité ak social surtout, ci wàllu environnement, surtout ci wàllu environnement bokkoon na ci suñu ay activités yoo xam ne à tout moment dañu am ay activités environnementales. D'ailleurs ci kaw loolu di ci nuyu waa FC Maram Sougou, di nuyu waa famille Santos Family, ñu ay xale yu am jom yoo xamante ni ñoom it duñ toog temps bu ñu toog gis ni mbedd mi xaw na tilim rek, dañuy jug nekk ci loolu. Kon loolu aussi lu ñuy ñaax ci ndaw yëpp la, ñu am taxawaay boobu.
Mais est-ce que def ngeen démarche ci ñi nga xamante ne ñoo di autorité, par exemple sécurité, agent de sécurité, police bi fa nekk wala poste yi fa nekk, ngir bu fekkee ne combat am na wala yenn sport yi, engouement yi, ñu ñëw peut-être protéger leen wala am benn ceinture bu ñu leen tegal boo xamante ne ni seen xel dina mën a dal? Est-ce que yéen a ngi doxee jëm ci loolu?
Waaw, loolu jamono yi passé defoon nañ ko seeti préfet bi ak benn structure Pikine da Pikine va mal. Daanaka biñ ci demee, li ñu gis mooy ba tey li ñu teg suñu loxo nekkul dal xel, parce que ñoom mënuñu nekk fépp en fait. Ñoom ci grand angle yi la ñuy nekk. Booy dañuy tasaaroo ci mbedd yi. Mënuñu nekk fépp. Ñoom dañuy nekk fii, nga dégg fee am na dégâts, ñu dem foofu fekk ñu def dégâts bi rëcc nañ leen. Après yow bu ñu la woowee ne la fi am na ay agression yi fi am, woote bi day ñëw, day fekk booy yooyu dem nañ, tasaare nañ foofu ba pare dem seen yoon.
Macha Allah.
Ñun li ñu jàpp fu mu toll nii, ndax jéego yu bëri def nañ ko ci vraiment.
mooy
Te njiit yi nekk Darou Khoudoss dem nañ ci fu ne, seet nañ préfet, dem nañ seeti police, dem fu ne.
Macha Allah.
Mais jàpp nañ ñun tey état rek kese kot dong moo mën a jël ay mesures de sanction yu tax xale yi bàyyi agression bi ñu nekkee ci mbedd bi.
Lan ngeen gis comme solution ginnaaw état bi nga xamante ne nañu sàkk ci moom, lan ngeen bëgg?
Non, ñun li ñu bëgg mooy.
Mooy
déjà foofu am na poste de police bu fa nekk, benn camp bu fa nekk, mais ñun dañu jàpp ni poste bi dafa nekk loo xam ne dafay aar arène bi. Mais vrai sens du mot, population bi ci boppam, ñun dañoo victime wu, dañoo nekk ci danger bi. Dañ ko sentir te amuñu pexe, ndax mooy li ma la wax léegi, pexe bu ne def nañ ko. Te nit ñi mënatuñu bàyyi seen liggéey ndax nekk ci mbedd mi def ay gilet à tout moment. Kon état daal, ñun état daal lañ jàpp ni moom kese kott dong moo yor doole yi. Daf jël sanction teg, jël ay mesures teg pour loolu jeex.
Macha Allah, jërëjëf Adama, xam naa dinaa ñëwaat léegi ci yow, waaye damay daal di jël oto dem ba Tiwaawan. Xam ngeen ne maa ngi leen ko doon annoncé, defoon nañu la nga xamante ne moo di conseil communal, conseil consultatif communal. Lii nag li ko taxoon jóg mooy waxtaanee jëmu kanamu Tiwaawan ak lañ ca fas yéene jëm bi mu yegg ci autorité yi bañ a tàbbi ci noppi ku tëx. Maire bu Tiwaawan daal di ko installé ci samedi bi ñu génn, ànd ceeg nag ñi nga xamante ne moo di ay membres yu bokk ci gox yu fasantikoo wala ci secteur yu fasantikoo, coordonnateur bi di El Hadji Malick Sarr, ancien directeur général bu ANIDA. Waaye tamit rafetlu jotaay ba bëri na ci ñi nga xamante ne fal nañ leen ci. Xam naa dinaa ñëw léegi ci ñi nga xamante ne ñoom lañ ci daal di teg ci njiitalu Demba Diop Sy di meeru gox ba. Loolu waral tey ji ñu dalal Serigne Mor Awa Sy. Présenté naa leen ko ci njëlbeen. Sëñ Mor, conseil consultatif communal, pour ñi koy dégg sama genre nga xamante ne seen jàng soriwul, lan moo ko tax a jóg? Mën nañu ko présenté?
Waaw, bon, conseil consultatif communal, Yàlla dafa dogal dafa bokkoon déjà ci programme mu maire.
Dafa bokkoon ci programme mu maire. D'ailleurs am naa sax sama benn xarit. Dafa wax mun ma lu tax ma voté le maire mooy dama gis ci programme mu def ci le conseil consultatif. Mu nekk lu am solo. Beneen bi sopp mooy dëkk sax dafa ñëw daal koy gën a dëgëral. Dëkk dafa ñëw.